Bokki taalibe yi murit yëpp, fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di beral am nuyoo akub ziyaara Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Cheikhul Xadim, di ñaan Yàlla mu may ko kàttan ak wér, yàggal ko fi lool ba mboolem lim li yéenee liggéeyal Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ceeg moom. Sëñ Cheikh moom Sëñ Souhaïbou moo ma yónni ci mboolem ñi aju ci kër Sëñ Souhaïbou, wax ne képp koo xam ne Sëñ Souhaïbou nga doxale sa digg Sëñ Touba, jox na leen digal lu dog ci Touba ca kanam, te dana ci boole ay bataaxel yoo xam ne fu jëwriñ ne dana la yónnee bataaxel ngir nga soññi ña ci sa gannaaw. Waaye nag waxloo gii mu ma koy waxloo mooy aw làmmiñam, mi ngi koy jotal mboolem kuy mbokk ak mboolem kuy taalibe te aju ci kër Sëñ Souhaïbou. Nee na mi ngi leen di digal mboolem sas wi nga xam ne sasu nañ ko, muy 200 yoo xam ne murit bu ne da ko war a joxe weer wu ne ngir ñu di ko liggéeyal Sëriñ Touba ci Touba. Nee na bu leen ci kenn man, bu mu booy te bu mu yeex. Ku ko mën a defandoo benn yoon at mépp muy 12 000 nga def ko, ku ko mënut it weer wu ne bokk 200 yomb na. Bi ma joxee ndigal loolu itam mu doon ab soññ ci man, ma daal di fab ci sama njaboot lum néew néew, ma jàpp ne war na maa mën a génne loo xam ne dama ciy roy sunu kilifa gi nga xam ne nun ñëpp fu mu joxañ rek fa la ñu war a xool, te muy Seex Muhammadul Muntaxa. Ndegam moom mi fi nekkal Seexul Xadim waxut yem ci, waaye dafa jëf, dafa joxaaleel 99 personnes ku ci ne am at. Loolu di arafi yi nga xam ne moo tolloog tur Yàlla yi. Ndegam moom mi fi nekkal Sëñ Tuubaa nag moom néewut jëf leen, waaye dana jëf naa. Jëf moo mën a yóbbaale wax, waaye wax mënta yóbbaale jëf. Kon jëfam jooji day firi ne ab murit waratuta am sago te defut te joxewut sas wi. Ndegam moom mi Sëñ Tuubaa moo sasuwaale 99 personnes, joxeel leen ku ci ne am at. Kon murit bu ne wax war amatul luñ lay wax, sëñ bi wax na, jëf na. Ma barkeeloo ko ci 28 personnes yoo xam ne ku ci ne joxeel naa la, tàmbale ko sama jëmm, ku ci ne am at. Loolu nag la sëriñ bi bëgg nag soññ ci taalibe yëpp, ñu bàyyi xel ci jëfi sëñ bi ak soññeem bii. Loolu nag damaa jàpp ne murit bu ne ab soññi la war a doon ci yow, boo xam ne xam nga ne defaluñ ko kenn, Sëñ Tuubaa lañ koy defal, waaye kenn defalu ko kenn nit, sa bopp nga koy defal. Ndax dëkk bii lu ci waay def da nga koy jariñoo fii, te bu ëllëgee nga am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa. Kon nag maa ngi soññi murit yëpp, 200 yomb na te weer wu ne nga koy joxe, 12 000 yomb na te at mu ne nga koy joxe. Te 200 yooyu yii ku ko ci joxe wuti def ko ci feneen foo xam ne du la amal njariñ fii, du la amal njariñ fële. Bis bu ne nga jënd ay crédit ak i caaxaan yoo xam ne du la jariñ dara. Kon nag 200 ci weer rek yomb na. Nañ musul ci seytaane ak bakkan ba du nu man bañ mën a def ndigal lii, ndax ndigal lii moo ni jëriñ tey ak ëllëg. Maa ngi soññi nag képp koo xam ne aju na ci man, di doom, di mbokkum taalibe, di njaboot, di xarit, di wëllëre. Jëwriñ ji nag mooy Ahmadu moom Sëñ Fallu mi, na soññi mboolem ñi aju ci kër gi ci ay wëllëre ak i xarit ak i mbokki taalibe. Soxna soo dem Sëñ Murtala mi it, kuy jigéen mooy sa jëwriñ, maa ngi koy digal mu soññee te ñu góorgóorlu ci. Bu leen ci kenn man. Touba ca kanam 200 yomb na, nañ ci góorgóorlu noonu murid yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.